Da ngeen jàpp ne benn genre acharnement la.
Waaw, moom li muy tekki mooy jàngul téere bi. Magi Sénégal, ñaari magi Sénégal ñoo rot ci téere bi, ñaar.
Ñaari mag.
Ñaari nit kese la tudd, indi seen wax, wax fañ ko wax. Wax na nangam, borom kitaabu rima wax ne nangam, wax fam ko wax taxlil. Ñaari magu Sénégal ñoo nekk ci téere taqdis ba mu jeex, ñaari Sénégal la ci tudd.
Kese.
Waaw, kon xam nga am ñeme Yàlla mënta passé loolu. Nga ne magu Sénégal, mais ni téere bi magu Sénégal lay waxal, téere bi waxut ak magu Sénégal.
Nee na saaga na Baye Fall yi.
Waaw, waxul dëgg.
Nee na saaga Laayeen yi, saaga.
Waxul dëgg. Waxul dëgg. Loolu mooy li muy tekki mooy jàngul li, jàngul téere bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xam naa waxaat ci taqdisul ashxaas dana nekk lu ñu diis, waaye léeg-léeg da dul mën a ñàkk, moo tax duñ ci tàyyi, ndax téere boo xam ne lépp ay fen la, da ngay mujj sax yow mi wekki fen yi nga dem ba tàyyeel ci wekki gi, tàyyeel ci wax ca, tàyyeel ca sax di ca commentaire, ndax wér gum wér ne ab téere fenkat la, ay fen képp ca ne. Ba affaire bi nag maanaam mujj a soof, te ñu wax ca lañ ca war a wax yépp te du jeex nag. Ku mu neexoon mën ngaa tàmbaliwaat di wax lu bees, te lépp ci téere bi la nekk. Téere bee mel noonu, ku jóg wax ci rek wax nga ca lu ca ne, bàyyi nga ca dara. Ñi ko miin xam nañ ko. Man saa yu ma ko liiraatee dinaa ci amaat lu bees loo xam ne dama naan lii fan la nekkoon ba gisuma ko bi ma doon liir. Maam ay yeneeni fen yu bees bis bu ne. Moo tax léeg-léeg mën naa jekki-jekki rek daati nam ma gisaat lu bees ciy fen, ma daal di ibbiwaat téere bi, settantalaat diggante ñaari paas ñett, toppaat wax ci. Boo ko toppee da nga fekk mu sàcce ko feneen, wala nga fekk muy wax joo xam ne dara du ci dëgg, wala mu tuumaal ci asgor. Faaw nga gis ci benn. Kooku nag boo koy topp, boo ci bëggee jeexal sa dund da ngay sonn. Moo tax la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Gaye defoon looloy la wér, mooy jox la ab namuusaj. Du ma tontu téere bi yëpp, dama lay jox exemple, laal fii laal fee, wax la ne présenté la téere bi, ndax lépp mënee su ko wax. Waaw, fas yéene ma tontu ci bépp wax bu mu wax, loolu mooy dëgg. Waaye ku ci mel ne man bëgg a topp wax ju nekk nga topp ko, da ngay dem ba tàyyi bàyyi, tàyyi bàyyi. Bis bu ne nga génnee fen yu bees, te fen yi tëw a jeex. Ñi gën a réere téere bi nag mooy ñi ko seen sëriñ taalif, ndax loo wax ñun la nekkul ci téere bi, jàngoo téere bi, xamoo téere bi, ñoom loolu mooy seen tontu. Te liy wone ne jànguñu téere bi, ñoom jànguñu ko, mooy lépp lu ñu weddi mi ngi ci téere bi. Bépp fuñ ko bëgg a wéer day fekk téere bi safaanu loola lay def. Fuñ bëgg a analyser teg ko fa day fekk téere bi safaanu loola lay def. Nuñ ko bëgg a défendre téere bi mooy bañ. Moo tax ñoom noppi bañ a wax képp moo baax ci ñoom, na seen sëriñ def. Waaye buñ duggee ci képp ku laal seen sëriñ ñu jóg taxaw ne dañ koy layal, di jënd ay antenne, di dem ci télé yi di fen, jaru ko, jaru ko, du tee affaire bi nekk ay fen moom. Waxuma laak nag ñu woo ay fenkat pour ñu toog ñoom di détailler ñoom. Omar Diallo moom dootuma leen ko présenté, xam ngeen ko ci yoon woowu.
Yoonu xëy di xool naka lay fene. Te Subki moo waxoon ne mubtadia yi lii seen mbir mooy dañuy fexe di fen ngir dooleel seen madhab. Alkadibu nusratan wa ta'yidan lil madhabi. Kooku seen baax la. Moo tax boo waxee lu nekk ci téere bi dañ naan da ngay fen, loolu nekku ci. Moom baat da ngay fen boobu mu la wax moom ab fen la moom bu mu la wax, waaye daf la ko war a wax pour mën a dëgëral nguur gi mu nekk, pour mën a dëgëral yoon wi mu taxaw kese. Wante moom ci boppam sax xamu ci dara moom ba ciy wax. Ñoom nag dañoo waroon am fulla ba man su ma waxee ñu génn ci télé yi dem tontu, ñu wedd, ndax weddi sama wax moo gën a doon farata fuuf weddi waxi keneen. Ndax man samay wax page la ak këyit, du acharnement. Man kenn mënuma dugal ci loolu. Acharnement ak daf koo bañ di wax ak nangam, man këyit laay joxe, mi ngi nii, fii la ko wax, nee na fee la ne, fee ngi nee, dara newu fa, aw fen la, mi ngi nii, jël leen xool leen. Kenn du ko mesurer ba xam nga am na wax joo xam ne nit ki da nga koy gëm daan ne ah diw de ku mën a wax dëgg la, nga jël waxam gëm ko noonu. Man samay wax sartuma ci man ma wax dëgg de, man men bu ma nekkee aw fenkat, bu ma nekkee fenkat sax sama wax kenn mënu ko dindi. Ci taqdisu asxaas li ma wax kenn mënu ko dindi. Léegi nag man waxuma sax ay jënd ay antenne di pour défendre sa sëriñ ak di ko làqal ay ayibam, ak di défendre lu défendre wul, ak di layal ay fen ci télé yi, déedéet. Man audio WhatsApp képp kenn ñëmu ko def ci man, ndax man dama dul wax diw nangam noonu sànni, loolu duma ko def ci kenn. Sama sëriñ sax boo ci waxee loo xam ne da nga koo duufal noonu rek te amul aw fuñ ko mën a wéer ci texte, man maay njëkk a tontu man, ngir wone ne loola nga teg sama sëriñ ngir yëkkati darajaam du dëgg, ay fen la. Waxuma laak nag keneen ab wahaabi. Ndeke wahaabi yuuna yi man loolu yeex naa koo xam, dañ leen a jàngal ne nit ki su fekkee ne dafa nekk ci niti bidaa yi ci ñoom, maanaam nga bokk ci tarixa yi wala nga nekk ab mutasawif wala ñu mel noonu, ñoom lañ tëral te loolu mooy la dagan ci seen diine, mooy kooka bu ko jox xorma, bul wax dëgg ci moom. Yow xoolal la bon lañu wax ci moom, la bon moo xam wér na am wérut nga wax ko. Li baax nag même boo ko xamee bu ko wax. Gis nga lu ñaaw lii ma la wax, loolu mooy diiney wahabiya ci digganteem ak tasawuf. Maanaam suñ doon traité benn boroom xam-xam ci tasawuf, boroom xam-xam boobu am xam-xam, bind ay téere, taalif lu bari, jihaad ci yoonu Yàlla, def lu bëree bëree bëri, waaye am lu ñaaw luñ ko xamal ñoom. Ñoom liñ leen sant mooy di leen wax lu ñaaw la, bu leen wax mukk lu rafet ci moom. Ndax dañu ne boo leen waxee lu rafet ci moom, nit ñi koy dégg mën nañ ne ah kon dañee baax nañ, daat leen ni dem songi. Déedéet, del wax lu ñaaw ngir nit ñi daw. Boo doon wax ci tasawuf kon bul wax lu baax, lu bon rek ngir nit ñi daw. Boo waxee tasawuf yoon wu baax la, nit ñee ko yàq, dañ naan ah kon yoon wu baax wa nit ñee yàq, wu baax wala bëgg a dekkal wala yu mel noonu. Boo ne woon sëñ Touba wala Alaaji Maalik ci sunna la nekkoon, dañ yii lu boobu baaxul. Léegi loolu waruñu ko wax, même bu dee dëgg. Lii lañ wax ñoom, lii lañ wax. Lool ci laa comprendre kon lan moo tax Mouhamed Lo waxul ci téeréem bi di taqdisu asxaas, waxu ci benn yoon, waxu ci benn yoon tasawuf lu baax la, te loolu kenn mësu ko def. Gaa yi daan dal tasawuf dañuy wax ne dafa baax, yoon wu jub la, nangam nangam, daa dal ña dugg ca yoon wa di ca rax ak gëm-gëm ya ca rax, ya ca dugg te bokk ca, ya ca nangam, ña koy woote woo te doonuñu ko, maanaam nit al mulhiduuna yi nekk ci biir ñooñu. Waaye gaa yi mosuñoo tëb. Ahmed Lo nag dafa bokk ci ñi sant loolu. Bul lu baax déedéet, ay tasawuf dafa baax ak am nit ñu baax ñi ci nekk déedéet. Moom toujours da ngay wone ne dafa bon, da ngay wone ne ñi ci nekk dafa bon, dañoo bon. Bul wone mukk dafa baax. Moo tax loolu amul ci téere bi. Fu ñu wonee ne tasawuf dafa baax amu fa. Fu ñu wonee ne diw sàngam ci tasawuf dafa baax amu fa. Fu ñu wonee ne diw ku ñu fonk, ku ñu war a fonk la, tasawuf lu ñu war a fonk la amu fa. Diw ci tasawuf ku ñu war a fonk la amu fa. Fuñ taggee ku bokk ci tasawuf amu fa. Fuñ taggee tasawuf amu fa. Lan moo fa am? Lu bon, lu ñaaw, lu xasaw, lu jéggi dayoo ci ak xamadi, yooyu moo fa am. Wax ay waxi kilifa ba noppi ne dañuy fen. Man bu ma waxee Ahmed Lo day fen, ñu ne noo waa ji booy bi dafa amu teggin. Ñoom jànguñu téere bi. Buñ jàngoon téere bi danañ xam ne man waxaguma man, ndax sama diggante ak moom ma ne ko da ngay fen, ak digganteem ak Cheikh Umar mu ne day fen, lan moo gën a garaaw? Bu fekkee ñoo tolloo, man ak moom ñoo tolloo reewande. Kon su fekkee ne digganteeg Cheikh Umar a gën a rëy nag, moom moo ma gën a yaradiku. Man doo saaga sama sëriñ ma lay weg ak di la kiiw ak yooyu, damay dem ak yow ba fa mbaxane doonee benn ba mën naa faa dem, amul problème. Nga ma teg, nga teg li ma wax, ma teg li nga wax yow. Ñu xool kan moo saaga ku mu wërta saaga, kan moo ŋàññi ku mu wërta. Man lu ma neex laay wax Ahmed Lo, ndax la ko neex la wax samay sëriñ, te moom li mu wax moo gën a sax, ndax mbind la, maa ngi ko yore, ku nekk nga ko yore, mi ngi nii. Man kenn mënu, man kenn mënul ci man ñaari dërëm. Léegi nag seen fen yi ñuy fen ak di làq-làqal ak di kii, kooko keneen lañ ko mën a def, waaye man nanguma loolu, kenn mënuma def loolu. Duma wax benn Omar Diallo wala Atumaan di ko weddi abadan. Ah, Mohamed Lo mi borom mbir mi moom bu ma waxee du ko weddi, dana jaar weneenu yoon nag pour jéem a freiné wax ji weneenu yoon. Yoon woowa sax xam naa ko waxoon Omar day xaru benn yoon, wala mu wax ko Atumaan. Atumaan sax naa nite la, xam na li xew ci dëkk bi, moom mën naa am xam na li xew, waaye Omar Diallo xam naa ne day téeli téeli, xamul li xew ci biir mbir mi lan la. Yoon wa Ahmed Lo di jaar pour ñiy wax noppi, te yoon woowa man kenn moom mënu faa jaar ak man ba ma noppi man. Te yoon woowa du yoonu waxtaan, yoonu dugg ci ruq la. Yoon woowa Omar bu ko xamoon day xaru. Waaw, bu ko xamoon day xaru de. Yoon woowa nag bu fa sëriñam jaaree du man ci man dara. Yoonu taxaw jàkkaarloo nag wax ma wax, loolu itam yoon wee ko gën sax, aw ca yoon wa ci ruq ya daal ko gën. Waaw, xam naa ko waxoon ne ko sa sëriñ dana def nangam ak nangam pour fay ay coow, def ay nangam ak nangam pour diw bañ a waxati, def nangam ak nangam. Naa ne bu génnul ci mbir yët dana dof de, yanu ay sagaram. Loolu du xaj ci bopp bi, xaj ci bopp bi, du xaj ci bopp bi. Tabarakallah. Moo tax man Wahabi bu ciy gën a bu ciy jéem a jaar ci yoon woowu, yow jéemoo maa tontu, jéemoo làq-làqal comme nii gaa yi di def. Li may wax ci ak càcc, diw sàcc na baxsu jàmbur, diw baat bi fii ba fii lépp téere sàngam la jóge, wax ji ba fii dara du ci dëgg, ñetti page yii da koo sàcc ci téere sàngam, nangam nee na boo demee ci téere sàngam am na fa, téere baa ngi nii, fi mu wax a ngi nii, dara néew fi. Wax na lii ci téereem bi moom Mouhamed Lo, ci beneen téereem bee wax na ci lee, ñaari wax yi mënuñoo ànd, faaw am na bu ci nekk ay fen. Du waxi bakkan de, kenn mënu ko dindi. Kon ki ñuy wax jàngul téere bi moom keneen lay doon, waaye man kenn ñi mu ma ko wax. Daanañ ko wax nag ca bu njëkk ba ba may doog a kii, tabaarkalla, gaa yi dañ daan def ay audio yu rëy, waaw jàngul téere bi, gisu ko, xamut ko, moom amul niveau jàng ko. Man leen man luxa laa nekk, luxa laa jàng, kuliyatul ulum, kuliyatul adab wal ulum al insaniya. Xanaa kan làkkum arab moom sëñ bi xanaa waruma të nag ma liir ko. Gaa yi daal noppi, amul niveau, amul niveau jàng ko. Xanaa kon ki bind amul niveau bind bi, ndax moom du luxa wi. Lépp lum ci man rek man koo bind rek, man mën naa ko liir moom. Waaw, ba mën a liir lu mënta firi nag, ba mën a firi lu mënta liir, luxa la. Léegi gaa yi génn nañ foofu, ay xamatul téere beeg gisu koog liiru koog nangam. Ma génnee téere bi vidéo woon leen, téere baa ngi nii, ñaari jukki yaa ngi nii, def ci sax vidéo nag, ibbi téere bi tontu mu leer. Dégg nga, te wahabi xam naa ñi ci am téere bi dañ leen di compter. Loolu gaa yi bàyyi. Léegi nag duggati nañ ci yeneen fen yu bees, mooy di saxal ne téere bi waxul ak waa Sénégal. Te loolu sama waa ji Abdul Xaadar Fall su fekkoon ne jengul parparloowul, waroon na leen a laaj, waroon naa laaj Omar ne ko attention sëñ bi, li nga wax mënta nekk, dangaa war a wax ne téere bi waxul ak waa Sénégal kese, waaye waxul ak waa Sénégal loolu ay fen la, ndax seppi Sénégal ci téere bi sànni mënta nekk. Ndax lan? Ndax Sénégal ay sufiyanke lañ. Waaw, téere buy wax ci sufiyanke moom mën nañ caa génne Sénégal, kon mënta nekk. Téere bi ci lan lay wax? Ñu ne ci tasawuf. Sénégal lan ci lañ ne, ci lan lañ nekk? Ci tasawuf. Waaw, téere bi bu ñëwee di ŋàññi tasawuf général, ŋàññi na Sénégal wala ŋàññu leen? Mën ngaa wax ne nag téere bi jubluwul Sénégal kese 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 rek, nga xam ne li muy wax lépp Sénégal kese la. Waaye itam mënoo wax ne waxul ak waa Sénégal, nga xam ne da nga leen ci génnee ci téere bi ñoom. Kon ñan lay waxal? Loolu mooy fen wi gën a rëy, te loolu mooy kon tasawuf Sénégal amul tasawuf kon. Wala nga ne Sénégal li ñuy def du tasawuf, bokkut ak li Ahmed Lo di wax. Loolu tamit mosoon nañ ko wax ci jamono yàgg yii lam doon wax noonu, loolu ci yeneen tasawuf la doon waxtaane, waaye bokkut ak tasawuf Sénégal. Léegi loolu ay fen la, ndax loolu waxu ko moom. Waaw, léegi nag loolu mooy tàmbali maa fenam moom Omar. Téere bi waxut ak waa Sénégal, téere bi waxul ak waa Sénégal, fen woowu rëy na. Man nag su ma doon wax dama naan téere bi waa Sénégal lay waxal, waa Sénégal lay waxal, du ma wax ne waa Sénégal ak ñi, waa Sénégal lay waxal. Te waa Sénégal lay waxal googu nag dafa am lay de, maanaam téere bee ko wax, boroom téere bee ko wax.
Maam moom li muy wax ci Sénégal la moo tax muy wax, moom dana ca làmbaale yeneen nag, ndax ab risaala la, day bëgg mu duuf rek, lu nekk day jël dugal ci moom, lépp loo xalaat rek, masala boo xalaat rek mi ngi ci biir, day buuba buuba jële fu nekk rek di indi di dugal, di indi di dugal, di rokkas rek kese. Wante départ bi lépp Sénégal la, nattaleem yi lépp Sénégal la. Moom téere bi moom boo ci génnee Sénégal, téere bi dara du fa nekk. Te loolu borom téere bee ko wax, waxuñu ko. Boo ne taqdiisul ashxaas fil fikri suufi, sellal ay nit, màggal leen, teg leen ci daraja boo xam ne nekkuñu fa, te loolu dafa am ci xalaatu tasawuf. Ndax loola gëm-gëm boobu, sellal ay nit teg leen ci barab boo xam ne àgguñu fa ak yooyu, est-ce que am na Sénégal wala déet Omar? Am na Sénégal wala déet? Ah, yow da nga naan am na Sénégal, kon kay téere bi Sénégal lay waxal moom. Même titre bi kese boo ko jëloon, titre bi yéen da ngeen a gëm ne ci Sénégal sax la ëppee moom, fa la wullee ñaay. Li ma doon wax sànq ci laata ñuy xuus ci biir téere bi sax, ci wahabiyun yi liñ leen wax mooy fexe leen ba boo leen di bind wala ngeen di waxtaan, te waxtaan bi jëm ci aju ci ak kuréel, bu leen honnête, maanaam digg doomu di xool lii baax na lii baaxul ak li ñu tuddee naqd, maanaam nga xam ne da ngay seppi li baaxul di wane li baax nangam. Def leen li ñu tuddee naqd, mooy fexe leen ba ramasser affaire bi, tasaare ko, sànni kajje ko fële. Loolu naka ngeen koy defee? Da ngeen di fexe ba bu leen wax lu baax ci ki ngeen di waxal, xool leen lu bon rek ngeen wax ko. Li baaxam abadan bu leen ko wax. Bind nay téere yu tax def na lii, def na laa, def na nangam, ay juhut wala boroom xam-xam lu ñu wax ci moom ci lu baax, dee leen wax lu bon rek, ndax boo leen xasee ba wax lu baax rek yéen a yàq affaire bi. Gars yi dañuy dem di leen gëmi, dégg nga. Moo tax mu ne ko amma ida kaana al muntaqadu min ahli dalaali, dañ koo laaj ne ko dafa am ñoo xam ne ci shabab yi bind dañuy wax ne booy naqdu benn waay koo xam ne nitu bidaa la, dangaa war a tudd ay baax baaxam, dégg nga, daati tudd ay njuumteem ak yu mel noonu daal, ci min baabil insaaf. Sëñ bi ne du lool de, su fekkee ne ki ñuy naqdu min ahli dalal ci ñu sànku ñi la, dégg nga, kooku daganul ñuy wax ci ñoom, ñuy wax seen mbaax baax, lu bon rek, ndax wax seen baax baax day tax nit ñi waru dem songi leen, di rafet ci ñoom njort. Waaw, moo tax bul wax lu baax, buñ ko tuumaalee del jël tuuma yee di ko wax. Bu fekkee dafa am loo ko xamal ci lu bon, del wax lu bon loola, nangam nangam yooyu, nekk leen ci loolu. Loolu moom la Saleh Fawzan wax ci téere bu ñuy wax al ajwibatul mufida fii an asilatil manahijil jadida. Li ma ci metti nag mooy damaa gis Fadel Njaay mu alkumi di ko jàngale téere bi, di ci jàppalanteeg mbokkam yi daal. Waaw, xam leen ne nag téere boobu loolu la lay jàngal, da lay jàngal moom fexeel ba bul honnête daal, bul nekk nit, nekkalub dof, taassub, ku dul yow, ku bokkut ak yow del sànni xeer rek. Tasawuf yi lu bon la, tasawuf baaxul, tasawuf am njaxas la, tasawuf dul nangam, dégg nga, loolu noo nekk la. Nit yi tasawuf itam bul wax ci ñoom lu baax. Moo tax Ahmed Lo téere bi yépp ci loolu la ko sóob, téere bi yépp ci loolu la ko sóob, dégg nga. Comme gars yi ay nit Yàlla lañ, boo nee ay nit Yàlla lañ, boo nee taqdisul awliya day rafet, ñu ne ah kon ay wali yu la ñoo, ah kon jege nañ Yàlla de, ko ah kon nangam, da nga leen def ashxaas, ay niti kese, taqdisul ashxaas, waaw, sellal nit ñu tekkiwul dara. Waaw, fikru suufi noonu lay def. Te fikru suufi wax dëgg Yàlla nag, bu fekkee dañuy taqdis kenn, xanaa ñooñu wali yu yaa tax ñuy wax, wali yu kay lañ koy, waaye sama maas gi kay ñeme wuñ leen a taqdis xanaa.
Fekk wali yu la de, wali yu la ci jublu ci asxaas yi, waaye bu waxee awliya day rafet. Te ci seen sunna ñoom mooy bul wax lu baax ci ki ngay ki bokk ci ahlu dalaal, del wax lu bon rek. Moo tax taqdiisul awliya xalaatu ko, loolu kenn waru ko, kenn xalaatu ko wax, ndax boo nee awliya rek baat bi moom xas nga ba dugal loo xam ne moom am na ñoo xam ne yaa leen yóbbu ci gaa yi. Léegi da ngay wax ashxaas, taqdiis ashxaas. Dégg nga, loolu moom mooy doxalinam. Téere bi yépp nag foofu la ko dugal. Waaye nag ci tàmbalima téere bi la leeral ne moom Sénégal a tax muy wax. Nan la ko leerale? Ci page 8 ci jukki bu njëkk bi ci taqdisu asxaas daf doon leeral li tax mu bind téere bi, li tax mu tànn thème bii. Mu ne bokk na ci li ko waral mooy dund gum dund ak sufiyanke yi. Du waa Inde de, sufiyanke yi mu dundal fan lañ nekk? Madagascar. Sufiyanke yi mu dundal, waxal Omar yow fan lañ nekk? Guinée wala Australie? Ahmed Lo fii la dëkkoon Sénégal, jógee fi dem jàngi, ba mu jàngee mu bind fa téere ne daf doon dund ak sufiyanke yi, xam lu bari ci seen pas-pas yi. Fa kuntu bi xukmi muaayashati lissuufiya wa maarifatihi bi kathirin min aqaidihim, xam gu ma xam lu bari ci seeni pas-pas ak dund gu ma dund ak ñoom, dund gu yàgg, dama dund ba nekk mu kàllaf ba nangam door faa jóge. Kon daanaka sama dund gi ba fii may waxante yow ci ñoom laa ko dundee. Xam lu bari ci seen aqida, seen pas-pas yi, ci xabru yeeg, dégg nga, ci nangam ak nangam, ci lii wax yëpp, macha allah. Mais xam nga kon moom ku xam gaay la, ku xam gaayam, ku xam waa Guinée déedéet, ku xam waa Sénégal, ku xam yenn sufiyanke, sufiyanke Hind wala sufiyanke Arabie Saoudite déedéet, sufiyanke Sénégal. Nee na dund gi ma dund ak ñoom nag moo tax ma doon yëg aajo gu sax ci sama xol goo xam ne moo mooy buux ngir ma gëstu ci téere tasawuf yi. Uxissu bi xaajatin mulixatin fi nafsi tadfauni naxwa mazidin min albaxsi, may wër nag ci téere tasawuf yi ani silati, li nga xam ne moo war a ràbbale bayna ma shahadtuhu min sulukiyatil mutasawifa, li ma gis teg ci sama bët fii ci Sénégal ci ay jëfi mutasawif ak seeni comportement. Omar nee na waxul ak waa Sénégal de, Ahmed Lo mooy wax moom, Omar déglu. Ani silati bayna ma shahadtuhu min sulukiyatil mutasawifa, ma xool loolu lan moo ko ràbbale, est-ce que am na cosaan? Wa bayna ma huwa mudawwanun fi masadirihim al mu'tamada, ak lañ bind ci téere tasawuf yi ñu reconnaître. Kon téere bi yépp lan la? Dafa am lu xew Sénégal lépp mu gis ko. Dañuy màggal sëriñ si di leen teg fu ñu yeggul, dañuy barkeelu ci xabru yi, dañuy tawassul, dégg nga, dañuy raay nit ñi, dañuy fonk nit ñi, nangam nangam, dañuy def ay sikkar, ñii dañuy wasifa, dégg nga, ñee dañuy màggal seen sëriñ, ñee dañuy jànge ay xasaayit, ñee dañuy nangam, di wax di wax di wax dem, dañuy gënale seen xasaayit yi ak alxuraan, ñee dañuy gënale seen wasifa yi ak alxuraan, dégg nga, dem xool xool yooyu yëpp mu ne lii est-ce que am na cosaan ci tasawuf? Nee na yooyu yëpp nag ba mu xoolee ca masaadir ya méngale ko, ndekete affaire bi fële la jógee. Masaadir ya lii waa Sénégal di def, masaadir tasawuf yi ñoom ñoo ko saxal. Téere bi yëpp pour loolu la de, pour li mu xam te gis ko ci Sénégal dund ko, mu gëstu ci téere yi lu méngoog moom kese, lu leneen lépp lii mooy téere bi nag.
Mu ne fa kuntu umanni nafsa bi anna awwala amalin aqumu bihi ba'da taxarruj fi l kulliya. Boobu mi ngi ci kulliya, génnagul pour def master. Mu ne waaye su ma génne li ma njëkk a def mooy soobu yu téere tasawuf yi, di ko jàngat, dégg nga, di ci bind. Loolu bëgg a def bu génnee kulliya, bu génnee kulliya. Moo tax nee na bañ ko Yàlla mayee nag mutaabaata dirasaat al ulya fil jaamia, dégg nga, ñu qabul ko ci shubatu usulu diin, raaytu anna al waqta qad xaana li tataxawala hadihi al umniya ila xaqiqatin waaqiiya. Waaw, ñu ne lii ma doon mébét moom doon ko bëgg lool, léegi nag tey moom jot na nag pour ma def ko. Ci la tasjil mawdu bi nag, dégg nga, fa baadartu ila tasjili hada al mawdu wa lillahi alhamd. Dégg nga li mu wax, moom Sénégal la ñëw dund fi, gis seen pas-pas yu bon yeeg seen tasawuf gu ñaaw gi dàngam dàngam yépp, mu dund ak ñoom lu yàgg, xam ci ñoom lu bari. Ba mu demee ba gëstu may ko nag, mu dem soobu ci téere tasawuf yi ngir xool lam xamoon ci Sénégal ak li ci téere yi lan mooy différence bi. Taqdisul asxaas lépp lii la. Omar nee na nag waxut ak waa Sénégal, ànd ak nag xatta Mouhamed Lo lii mu wax ni dëgg ay fen la, maanaam lii mu teg nii comme prétexte ne moo tax mu kii ay fen la, ndax moom maanaam li mu wax ne dafa bëggoon ne bu kiiwee rek day dugg ci tasawuf di ko gëstu, loolu amut. Dund gi ak waa tasawuf moom xam ci ñoom seeni pas-pas loolu am na, ndax fi la dëkkoon, fi la dëkk ba tey itam. Waaye li dul dëgg ci wax ji mooy li mu wax ne dafa ngéeju ne bu kiiwee rek day dugg tasawuf soobu ko, da nga gëstu ko pour kii ak yooyu, loolu du dëgg, loolu waxinu kuy bind ab master la rek. Léeg-léeg nga wax sa sababu ixtiyaaril mawdu loo xam du dëgg, yow xam nga ne sax du dëgg, yow mi koy wax. Waaw, da ba ma gisee ne fiq daal dañoo war a gëstu ci wàll sàngam ci laa da nekk, fekk yow xalaatoo woon loolu sax, taabir bi moo la ci yóbbu rek. Ahmed Lo itam wax ji mu wax ne su ma kiiwee rek damay dugg songu tasawuf gëstu ko pour méngaleeg nangam ak nangam, loolu du dëgg, ndax moom ci jëmmi boppam moo wax ci maxataat ne dafa biñ ko tasjilee pour mu def master, dafa déposer benn xutta, maanaam beneen thème bu mu bëggoon a def bu tudd tawxiidul mutaabaa. Ba mu bëggee def loolu, gaa yi xool, da ngay bind ni nga ko bëgg a defee, ñoom ñu kilifa yi xool ko, suñ ko xoolee gis ne affaire bi jaarul yoon, maanaam lii nga nar a bind daal amul solo, dañ koy rejeté. Moom nag lam bindoon tuddee ko tawxiidul mutaabaa, daa ti joxe ne ci lii laa bëgg a bind, ba ko kilifa ya xoolee dañ ko croix rejeté ko. Léegi buñ la rejeté da ngay wuti beneen thème. Nee na mu toog une semaine, te loolu lépp mi ngi ci maxataat, mu toog une semaine di xool lan la war a def. Est-ce que ki toog une semaine ñu rejeté ko muy toog, lan moo tax mu déposé kon bu njëkk ba? Bu fekkee ne lii mu wax nii ci taqdis nii mooy dëgg, xam ne dafa préparé woon avant taxaruj sax ne bu taxarujee ci kulliya rek day tasjil loolu directement. Yow nga taxaruj ci kulliya dem bind leneen ñu rejeté la, nga toogaat une semaine di xalaat lan nga war a def, xalaat xalaat, nee na usbu mali bil bahsi wa tanqib wa nangam ak nangam, xool ci téere yi dem fu nekk, dégg nga, ba xelam jëm nag ci téemoo bind ci tasawuf. Kon kay loolu moom dernière solution la. Léegi nee na ci la daal di bind ci tasawuf. Nii la demee de. Léegi nag ban moo ciy dëgg, bi maxattaat wax wala bi taqdis wax, wala ñaari Ahmed Lo day am? Ma jox la ay misaal ci biir téere bi yu wane ne Sénégal kese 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 lay wax, léeg-léeg mu raxaale ci ñeneen kay, waaye kay Sénégal moom mooy base bi. Mu ne nit yi tasawuf yi, képp kuy waliyu rek, képp kuy waliyu dañuy gëm ne dee du dagg sa jokkaloo ak say taalibe. Loolu la tasawuf yi gëm. Nga dee du tee nga mën a jokkaloo ak say taalibe comme noo ko bëggee.
Neexee nga dellusiwaat di wax ak ñoom, te nga su la neexee nga nekk ca barsax di wax ak ñoom, di communiquer ak ñoom, amul benn problème. Mu ne nag moo tax wa yastankifu alkathiru minhum an itlaaqi lafdi almawti ala alshuyuux nadaran li taassuli hada almuctaqad fi qulubihim. Mu ne moo tax ñu bëri dañuy daw di askane ak dee ci seen sëriñ, dañuy daw askan ak dee ci seen sëriñ. Su ma paree ci li may expliquer nag, da ngeen ma wax yéen ñi doon wax ne waxul waa Sénégal, ban pays ci réew yi, ban tasawuf ci tasawuf yi, ban dëkk ci dëkk yi, ban réew ci réew yi mooy bañ lii muy wax ak mooy wax baat yi muy wax. Mu ne dañuy daw di wax seen sëriñ yi dañoo dee, diw dee na, dañ koy daw. Léegi nag su boobaa fa yutliquuna alfaadan tunaasibuhu, dañuy askan ay baat la ñuy utiliser yoo xam ne daal méngoo naag darajey sëriñ si. Ka qawlihim, comme wax ju ñuy wax ne ixtafa cheikhu sanata kada, sëñ diw làqu na atum sàngam. Maa ngi lay laaj nag, xam nga gëm-gëm bii la tëral, gëm-gëmub maanaam gëmuñ ne sëriñ si dee nañ, duñu wax sëriñ diw dee na, dañuy wax sëriñ diw làqu na. Waaw, loolu fan la nekk, fan la am? Sénégal la am wala Guinée? Bu fekkee Australie dañ koy wax, nga wax ma làkk bi ci seen làkk ñoom nuñ koy waxee. Bu fekkee waa Arabie Saoudite la, seen sufiyanke ya fa nekk, wala waa Qatar wala fan wala Kuwait, nga wax ma lan ixtafa cheikhu sanata kaza, loolu ban dëkk koy wax? Sëñ diw mu ngi làqu atum sàngam, sëñ diw mu nga làqu atum sàngam. Loolu Sénégal rek koy wax, Sénégal rek. Ànd ak loolu mu wax noonu du dëgg, ay fen la. Mooy wax ne lu bari ci sëriñ lu dañuy daw daal wax ne diw dafa dee, ndax gëmuñu loolu, ndax dañoo gëm ne sëriñ bi deewul daal, day jokkoo ak taalibe yi. Loolu dëgg. Bépp wahaabi bu fi sa baay duggoon ci douche bi, benn waay ñëw ne la ana sa baay, loo koy wax? Loo koy wax? Ah, lan nga koy wax? Waaw, kon dofu leen, da ngeen di dof doflu, da ngeen di dof doflu. Dégg nga, loolu kay mooy adabu Sénégal yépp, ci lépp, ci lépp. Xale sax bu sawee dañuy wax dafa tuur ndox, baatu daa saw sax am na ñu ko ñemee wut a wax. Ci lépp nag, xatta alquran, xatta sunna si yonente bi sax, xatta taarixu lislaam dañuy itlaaq ba baatu tuwuffiya. Tuwuffiya mooy lan ci baat bi lu muy tekki? Jël nañ ko, jël mooy dee na, jël nañ ko. Kon est-ce que mënuñu wax ne l'islam sax dañoo gëm ne kilifa yi duñ dee, ndax kilifa yu bari ci l'islam dañ naan tuwuffiya sanata kaza, jëlees na ko, waxuñu dee na de, jël nañ ko, tuwuffiya uxida. Xatta Isa noonu lañ ko def. Kon Isa dafa dee, inni mutawaffiika. Ah, wax leen ci loolu. Léegi nag li ma ci soxla woon mooy ixtafa cheikhu sanata kaza, loolu waa Sénégal a koy wax. Kii wax ne téere bi waxul ak waa Sénégal, yow liiroo téere bi, xamoo ko, sa yoon nekku si, yow waroo ci wax yow. Wax na ci téere bi itam ne at tasawuf ci boppam xalitun min al adyaan wal falsafaat wa nataiji afkaari al umami al baida. Maanaam tasawuf am njaxas du diine, waaye am njaxas la moo xam ne dafa boole diine yépp, maanaam gëmandoo ko, nekkandoo ci. Maanaam mooy ci lislaam dara, ci yahud dara, ci juif yi dara, ci nangam dara noonu.
Xalitun min al adyaan wal falsafaat, philosophie yi am, xeeti philosophie yi am yu nekk bu nekk dañ caa jël dara. Wa nataiji afkaaril umami baida, xeet yi jiitu woon seeni xalaat, desiti xalaat yooyu dañ caa jël boole lépp, loolay tasawuf. Kon bu Sénégal lan la moom? Daf cee génn ci lii, ndax Sénégal dafa génn ci seen tasawuf nekk xalitun min al adyaan. Te su fekkee ne seen tasawuf am njaxas la, du diine lislaam ju set, maanaam diine yéefee rek, diine bépp diine bu am jël nañ ca dara. Bu fekkee mbir yi noonu la amee, kon kay sunu sëriñ sépp lañ saaga, ñoom ñoo xàmmewul ba dugal ñu ci lii. Sunu sëriñ sépp kon ay nit ñu alko lañ. Loolu nga bëgg a wax mooy ñoom ñoo topp, ñoo fi créé lii, indi fi loo xam ne du diine, waaye am njaxasum ay diine yu bari la, diine yu baax baaxul, lépp lu baax lu baaxul lañ jaxase boole ko, dégg nga bépp philosophie bu am boole koog ay xalaat yu dee ba tasaaroo, desit ya moo mu des. Kon est-ce que dañoo tagg sunu sëriñ si wala dañ leen a saaga? Laa bëgg ngeen wax ma ko. Ñépp lañ saaga. Saaga yi gën a ñaaw nag mooy nekkoo ci lislaam, ci ay caaxaan nga ne. Ci ay caaxaan nga ne. Sa sëriñ bi xamul luy sunna, sa sëriñ bi lam gëm du diine lislaam, waaye diine lislaam la bu ànd ak diine christianisme ak diine judaïsme yahudiya ak diine franc-maçon, diine bépp diine rek. Loolu mooy tasawuf. Kon sun tasawuf ñun Sénégal lool la. Bu dee sun tasawuf lool la, sunu sëriñ sépp moom mën nañoo wax ay nit safara lañ. Kon loolu la téere bi wax. Kenn jubu ci jub. Wax na ci téere bi ne képp koo xam ne tasawuf la, niti tasawuf la, nga fekk mu jub aqida bu wér, nee na du tasawuf, du mu tasawuf. Wax giñ ko wax ne ko mu tasawuf nga du dëgg, su fekkee nit ku jub la ci aqida. Est-ce que saaga na sunu sëriñ si wala saagawu leen? Kon sunu sëriñ si, Alaaji Malik, Sëñ Tuuba, Baay Ñas, Maam Xalifa, dégg nga, Bou Kunta Jaasaan, di yéeg Cheikh Omar ba wàcc ba ci suuf ba ju mujj ñi, ñoo ñépp benn ñaari biir moo mën a wax ñu ne jub nañ, mooy tekki ne ñoom duñu ay mutasawif, wala li ñu wax ne jub nañ du dëgg, benn ci nekk dëgg. Loolu la Ahmed loo wax. Léegi ndax loolu saaga la wala du saaga? Saaga na sunu sëriñ si wala saagawu leen? Est-ce que loolu sax saaga bu ndaw la? Maanaam nga ne kilifa goo gis mu jub ci aqida, aqida jub, suluk bu jaar yoon, moom kenn mënu koo jam ci dara, du mutasawif. Kon loolu mooy sunu sëriñ si benn dañ leen a jam ci aqida, wala jub nañ kocc, duñu ay mutasawif. Ñaar yooyu moo mën a nekk. Yemul foofu de, mu ne tasawuf ci boppam li mu engagé pour daaneel ko mooy miirub lislaam. Tasawuf, waxu tasawuf Amérique ak bu Sénégal de, tasawuf ci jëmmi boppam ak foo ko mënti gis. Loolu moo tax mu ñëw, dafa ñëw pour daaneel miirub Sénégal, miirub lislaam bi lañ ñëw ñoom. Loolu mooy seen objectif. Góom yi nga xam ne mooy góomi aqida lañ bëgg a fecci sànni. Loolu mooy tasawuf. Loolu mooy tasawuf Sénégal wala du tasawuf Sénégal? Moom daf ne alxaraka suufiya ak fu ñu mënti nekk, wala alxaraka suufiya fii Iran moo tax muy wax. Kooku yow yaa ko bëgg a wax, waaye li nekk ci taabir bi fii, inna alxarakata suufiyata tastahdifu ila naqdi ura alaqidati alislamiyati saxixa urwatan urwa wa tuxaawilu an tahdima jidaara shariati almania. Lii mooy seen objectif ñoom niti tasawuf.
Waaw, Alaaji maa ngi nit tasawuf la, kon loolu ko tax a jóg. Xaraka suufiya bi nekk fii, moo xam muy tijaaniya, muridiya, qaadiriya, kon li leen tax a jóg mooy màbbal lislaam. Kon kay suñ nee dafa saaga suñu sëriñ si, yéen nee na war a assumer ne waaw, donc da leen a saaga ndax ñoom sëriñ soos tekkiwul dara, loolu ngeen war a wax fier nag. Waaye ñemewu leen ko, ay tàppet nekk ci dara gëm ko, ñemewu ko ŋaan. Yéene wax moom moo wax ci téere bi ne tasawuf dafa ñëw ngir màbbal lislaam, loolu ñemewu ko wax ci minbar fi mu toll nii, te loolu moo nekk ci téere bi. Kon téere bi li ci nekk fen la wala dëgg la? Di ngeen ciy wax dara mu leer. Téere bi ay fen sax am na fen yu ñuy mën a biral di ko wax ca kaw di ci xeex, waaye fen yu mënta ŋaangat kenn ñi ma ko wax. Moo tax ñi koy wax di ko sulli ñooñu ay noon lañ, day jar sax nga dugg ci suuf daa di sikkar dal seen kaw. Wante nag ku doon ne benn wahabi mën naa sikkar ba dal sama kaw man, kooku ay naxaate la. Dégg nga? Waaw, yooyu yëpp nag xam naa Omar yooyu yëpp mënu koo xam, mën na koo xaruloo moo tax. Dégg nga? Kon kuy sulli lu ñaaw li nga xam ne wax nañ ko ci téere bi, loolu lañuy bañ a dégg. Kooku moom dee sax moo leen ko gënal bañ koo fekk, ndax loola ñemewuñ koo wax, ñemewuñ sax nit ñi xam ne ñoom gëm nañ loolu. Ñi dañuy sànni affaire naan bañ ko bindee yàgg na, bañ ko toujours loolu la yor, bañ ko bindee léegi léegi war naa mat nangami at, waaye ba tey ay fen la rek te mi ngi fi, te kenn ñemewu ko wax wala ñu. Waaye léegi kon kay lu ñuy ragalee nit ku wax ci téere bi ñu naan noo waru cee wax wala nangam ak nangam, ku ci warta wax amut, ñépp a war a wax di liir li ci téere bi, jullit ñi di ci jot, te xam ne jàppewu leen niti tasawuf yi ñu bokk ci diine l'islam. En tout cas téere bi moom jàppul loolu moom. Téere bi moom dafa jàpp ne tasawuf moom ak l'islam bokkuñu dara. Xawma nag Ahmed Lo fii mu toll nii lu mu jàpp, ndax comme léegi maanaam ay sikkar ak yooyu yëpp day am ci mbir mi, léegi xëy na affaire yi mën naa changer, waaye mbir mi daal mi ngi noonu. Kon boo nee tasawuf day xeex lislaam daat fa yem, kon ñun ñi ñëpp dañuy impliqué wu ci mbir mi, danga ñoo saaga saaga suñuy sëriñ, ndax ñoom ndekete seen góorgóorlu yëpp di jihaad di nangam ak nangam day xeex lislaam a taxoon. Te loolu junju na ko ci jihaadu Cheikh Omar, ne jihaadul pour l'islam, jihaad rek pour tasaare tarixam kese. Te nee na loolu lañ ko santoon ca Màkka bam taseeg Muhammadul Ghali. Lii am na ci Taqdis Asxaas. Cheikh Omar mosul xeex pour l'islam, loolu Ahmed Lo ko wax. Yooyu yëpp am na ci Taqdis. Samay wax nag Ahmed Lo mi bind téere bi ñemewu koo wedd, gone gu ciy dugg itam yaa nar a rey sa bopp rek. Moom Ahmed Lo moo wax ci téere bi itam ba tey ne laysa hunaka suufiyun aqarra lahu kibaaru suufiyati bi annahu min ahli alfatxi wal irfan illa wa tajidu fi fikrihi in kaana lahu fikru mudawwan ma yadullu dalalatan waadixa ala kawnihi min ahli alxululi wal ittixaad in lam yakun mugilan fi lwaxdati almutlaqa. Dégg nga, mu ne loolu nag ulima bil istiqra, maanaam dañ koo topp di leen jàngat benn par benn bañ jeex. Loolu mooy istiqra. Ne amul suufi boo xam ne gaa yi tasawuf yi ponkal yi seede nañ ne ñooñu ay mutasawif lañ yu àgg ci fatx wala irfaan, yu ibbiku, yu xam Yàlla. Buñ ko seedee ci nit rek ci tasawuf, faw muy wax luy wone ne moom ci xulul lay bokk wala ittihaad wala waxdatul wujud. Te ñett yi yëpp nag ay pas-pasi kéeféer la, képp ku ci fas benn yéeféer nga. Loolu la Ahmed Lo wax ci Taqdis.
Te nee na nag kenn mucc ci. Kon sëriñ si ay lan lañ? Nee na sëriñ sépp kuñ ci seedeel ne yow am nga foo àgg ci maarifatu billaahi te ci aarifuune yi nga bokk, kooka moom benn day gëm xulul wala mu gëm ittihaad wala mu gëm waxdatul wujud, te ku ci gëm benn yéeféer nga, doo jullit. Loolu moo am ci taqdis asxaas. Te ñooñu ñu wax ne gëm nañ ci benn nag, gëm nañ wahdatu wujud wala yu ni mel, ñooñu dara araamul ci ñoom. Ñi gëm wahdatu wujud dara araamul ci ñoom. Moo tax buñ leen tuumaalee dañoo wax ne sunu sëriñ si dara araamul ci ñoom, ñuy tëb di dal naan noo waxul loolu, loolu mi ngi doon wax ci benn waay benn kii ña gëm loola la doon wax. Waaye ku ko gëmul ci téere bi kan la? Ñépp ko gëm. Alal aqal nee na Baye Niass gëm na loolu te da ci daan woote. Kon Baye Niass dara araamul ci moom nga bëgg a wax. Da nga koy assumer mu leer. Moom nee na tarixa tijaan buniyat ala wahdatil wujud. Tarixa tijaan ci boobu dañ ko tabax ci pas-pas boobu, te pas-pas mooy pas-pas boobu ko gëm dara du araam ci yow. Kon kay tijaan yi yëpp lool la. Li ma wax mbaa leer na? Maanaam nee na tijaaniya ci boppam ci wahdatul wujud lañ ko tabax. Léegi tijaaniya ci boppam kon ña ca sóobu faaw gëm nañ wahdatul wujud ñoom, te ku gëm wahdatul wujud dara araamul ci yow. Kon kan lañ saaga? Tijaan yi nekk fi ak kilifa yi fi nekk yëpp dara araamul ci ñoom. Loolu la Ahmed Lo wax, loolu la Ahmed Lo wax, loolu la Ahmed Lo wax. Waaw, foofu laay taxaw nag. Xam naa ne sawaruma ci wax ci taqdis asxaas, waaye yii daa munta ñàkk léeg-léeg. Waaw, comme ñoom am nañ fulla bay dem ci télé yi, te man ba ma demee ca télé ba pour wax ci téere bi, porter plainte sax wax nañ ko ci ne dañ koy def pour émission bi warta jàll. Dégg nga, dem ba ca télé bañ ko war a tegee kay daal di aalu kay wax lu nekk kay pour ñu bañ a teg affaire yi, àppoon ci lu ne. Ah, ci man mu woyof mi, xam nga loolu ay caaxaan. Kon ñu taxaw foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dinaa dellu siwaat nag ci Omar, dellu siwaat itam ci Atumaan incha allah.